Ko mën ak ki koy jéem duñu benn. Adresse bi du fenn fu dul fii ci tapis rouge. Egsi leen ba gis bile promo. Chambre à coucher royale king size ci 499 000, waran ko jaayee 650 000. Di armoire six battant ak double lit bu waa kër gi yépp mën a tëdd, ak deux tables de chevet plus coiffeuse, ñu transporter la ko, monter la ko, doo ci fay dara. Bu dee Dakar, chambre à coucher bu ngeen fi jënd, tapis rouge may leen ay cadeau, ay coussin, ay descente de lit ak ay rideau. Ku mën na def, ku mënul neel fes. Tapis rouge a fi des, indi ay meubles yu am qualité te bees. Ci promotion tabaski bi, tapis rouge dina la jaay salon 7 places plus table basse ci 599 000, may la ay cadeau. Te ci wàccaayu tabaski bi, tapis rouge day ubbi dimanche. Téléphone 33 842 63 42 ou 77 491 89 89.
Univers Santé, votre institut de santé qui vous dispensera des cours alliant études et pratiques médicales appropriées, notamment les sciences paramédicales, sociales et environnementales. Univers Santé, c'est un cadre accueillant et multifonctionnel pour choisir votre formation d'infirmier d'État, de sage-femme d'État, de délégué médical et de secrétaire médical. Univers Santé, c'est aussi votre école entreprise dotée d'un centre d'incubation pour faciliter l'insertion professionnelle auprès de nos partenaires. Univers Santé vous offre enfin la possibilité de poursuivre votre master et votre doctorat avec nos partenaires agréés au Canada et en France. Des bourses d'études sont accessibles grâce à notre partenaire, le Centre d'orientation Un étudiant, un emploi. Univers Santé, Sicap Liberté 1, derrière Casino. Contactez-nous au 77 103 11 22 ou 77 343 57 66. Univers Santé, toute la santé.
Bio Keneya indi na ci réew mi bidéew bu bees. Iya forme lañu koy wax. Ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di gën sa ay waay ne sunguf la booy ruy di naan di yokk sa forme. Iya forme lañu koy wax. Lu bees a bees defar sa wang ba dootoo mer. Lu bees a bees neexee nga def ca meew. Iya forme ay bu la neexee nga def ca soow. Iya forme gàncax la fii lañ ko defaree. Foo dem ci Sénégal am na fa ak bitim réew. Baax ci jigéen bi nàmpal ak xale bu xiibon. Jaaraama Bio Keneya, jaaraama Bio Keneya.
Bio Keneya, gàncax yi leen di indil tawféex. Téléphone 77 161 21 21.
Vous rêvez d'embellir votre peau en ravivant son éclat naturel? Faites appel à notre nouvelle gamme Crème Rose Plus. Notre lait de corps Crème Rose Plus à base de glutathion, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Notre lait de corps Crème Rose Plus L'Or à base de kojic, sans clobétasol, ni stéroïdes, ni mercure, ni hydroquinone. Ou encore notre tube spray Crème Rose Plus, facile d'utilisation avec une efficacité garantie pour tout type de peau. Gamme Crème Rose Plus, restez belle et naturelle. Cosmakeup.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Yaay booy.
Kii sama doomu bopp la.
Maa ngi nii de.
Ça va bien?
Naa def?
Ci loo nekk?
Ça va, sant bu baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Ziar naa la de.
Ana père?
Père mi ci biir.
Ça va, Aïcha mi ngi fi?
Aïcha moom wàccagul. Mais xam naa léegi mu ñëw, du tardé.
Ah, wàccagul. Ah, guddee na nag.
Gis nga.
Guddee na tey ah.
Xam naa oto yi la.
Waaw.
Fiston, comment vas-tu?
Père.
Ça va, ça va, ni nga def?
Maa ngi ziar waay.
Ah, delloo ziar.
Ci loo ne?
Sant ak rek, alhamdulilah.
Naka yaram bi? Naka yite yi?
Mais accélère.
Ah, aca, aca, aca.
Toogal.
Je t'en prie.
Bismillah.
Boobu air bu triste tamit. Anta, Anta, lu xew?
Dara.
Kon baax na.
Umpaañ, Arona, yaakaaroon ne yar bi ma ko yar dafa ëpp.
Lu tax nga wax loolu?
Ah, man donc damaa xam ne Arona depuis bi mu fi jógee guddi googu ba tey, du appel, du message, du benn signe de vie.
Mën na am dafa jàpp rek liggéey beeg yooyu.
Liggéey ba ci benn message sax.
Waaye yow tamit bu la tolloo noonu doo jël sa téléphone bi nga woo ko. Yaa ngi bëgg a dee di.
Woo.
Woo kañ?
Kay duma ko woo.
Lu tax doo ko woo?
Arona fii laa koy woo. Mu xam ne man maa ko gën a sonn. Loolu moom duma ko def.
Ah, kon nangu nga ne sonn nga. Mbir mi guerre des nerfs la de. Da ngay xëcc muy xëcc. Boo fi naree syncope nag xoolal wàccal ndànk woo xale bu góor bi waxanteeg moom. Kon tee ma ko woo bokk.
Lan?
Ma woo ko.
Mukk. Bañ bu ko woo de.
Ah.
Fu ma fekkee fu ma fekkee bu ko woo. Fay rek.
Kon baax na.
Yàlla baax na, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.
Dañuy wax nit da ngay muñ rek.
Mais Ndeya, naka ngay feebaree nangoo lekk nangoo naan, kañ ngay wér?
Waaw, moom de xam nga fan yi dafa xaw a tawat. Waaw.
Tax kay mu gëj a
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Mais baa mi ngi tane.
Mi ngi jëfandu de.
Muy tane. Boo feebaree da ngay fagaru, da ngay lekk, mais dara dëgër bopp.
Amina, xam nga ku feebar ba ñàkk appétit kenn waru koo forcer. Dañuy naxanteeg moom nànk-nànk rek. Xam nga nan ngay def? Da ngay yóbbu li ci frigo ba bàyyi ko fa ba suba. Amaana fii ba ëllëg ak garab yi muy jël, appétit bi mën naa dellu si.
Say doom yi daal lu leen neex neex na la, lu ñu def neex na la, lu ñu bëgg bëgg nga ko. Ah waaw, kon baax na noonu la.
Cey, gis nga de jigéen ñi. Waaxar waaxar. Fuuñ Fuuñ.
Comprendre. Comprendre.
Jigéen ñi duñu soppeeku bu xanaa naxanteeg moom rek. Naxanteeg moom te. Wax dëgg Yàlla.
Waaw papa, maa ngi ñëw yeewee ko.
Waaw.
Waaw.
Ron toogal ñu reerandoo.
Beneen yoon laay mooy dàq dinaa incha Allah.
Ah Vraiment, vraiment.
Nga ne beneen yoon ngay reer, tey jii ngay reer.
Mi ngi nii de.
Tey jii ngay reer, toogal xaar reer.
Ak kër gi rek, ak kër gi am ñu ma terminé.
Bari na.
Waaye garaawul, beneen yoon mooy dàq.
Aïcha ngi nii di woote léegi mu yegg si, toogal ngeen ataaya.
Fii de sa kër la.
Waaw, beneen yoon dinaa ñëw incha Allah, ñu gën a yaatal. Mooy dàq.
Baax na.
Ah, du dëgg yaay.
Bu ma sañoon daal nga xaar reer moom.
Aïcha, maa ngi daw.
Waaw, d'accord fiston. Baax na, jàmm ak jàmm.
Waaw, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci.
D'accord. Waay. Loolu waay.
Xale bii daal.
Ah.
Arona.
Ah.
Ah, li ma dégg ci moom gis ko, xam naa ni intéressé wu na trop ci Aïcha.
Aïcha.
It am na lu ma si jot a wax.
Ah bon? Ah, Amina. Xale bi ku baax la, ndax man seetlu naa ne am na yar, am na teggin, jox na mag ñi cër, am na lislaam, te it mi ngi daan doolem. Man de gisuma ci moom defu, wax dëgg Yàlla.
Waaw, yaru moom wax dëgg Yàlla neex Yàlla moom gis naa ko. Te tamit il est très serviable. Macha Allah daal vraiment.
Man am naa yaakaar ne boroom kër gu ne, e booy dénkit sa doom ci loxo yu mel nii nga koy teg.
Waaw, loolu am na.
Wala boog nga wóolu leen ba bàyyi leen ñuy dugg ci sa kër. Parce que xam nga man wóoluwuma n'importe qui, ah. Muy yow di ma fréquenter. Mais moom vraiment je pense que c'est un garçon quand même exemplaire.
Yàlla baax na.
Waaw.
Je peux passer te prendre, hein, mu déposer l'université su bëggee.
Jaru ko, garaawul, mën naa jël fii après oto dem.
Waaye yow, tu refuses parce que bëgguma xam sa kër ba léegi wala?
Du loolu sax de, mais pour man dañoo war a gën a jël suñu temps balaa ñu franchir stade boobu.
Tu
Tu sais que dama respecté sama parents yi torop, bëgguma des entrées et sorties suñu kër. C'est pas respectueux en fait.
Ah kon yow tu doutes de mes intentions ba léegi nii quoi. Tu penses qu'elles ne sont pas sincères?
Non, du loolu sax. Mais je préfère ñu gën a jël suñu temps.
Ah d'accord, amul problème. Je vais continuer à être patient jusqu'à quand nag, je ne sais pas, parce que j'aimerais te connaître davantage quoi, xam foo dëkk, xam sa famille et tout.
D'accord.
Bah je te souhaite une bonne journée alors. On se capte plus tard.
Ciao. Bonne journée.
Papi Laay.
Oui.
Ñu dem. Ñu dem.
Xaaral ma ndékki vite fait. Ndékki Waaw.
Ndékki? Papi Laay, soo ba tey ndékkee ko?
Yow lan la? Xanaa tu te levé du mauvais pied ba tax nga ngay nekk dama indi seytaane ci fajar bi.
Papi Laay, bi ma dressé ba tey man ma ndékki ba dem, man mi jigéen sax pare na. Toogal foofu. Foog naa yow dangaa yabaate. Nga xam ne lépp dëgg la, man damay liggéey, doo ma tardé.
Waaw, xaaral ma ndékki vite fait rek ñu dem.
Allô?
Tu vas bien?
Oui, ça va.
Tu n'es pas très occupé, j'espère.
Je t'écoute.
Bah, tant mieux alors, parce qu'il faut vraiment qu'on parle. Li ma gënaloon nag mooy ñu gisee et qu'on parle de vive voix. Ñu jàkkaarloo et tout. Mais comme que boobu ba tey mënuma la teg bët, awma choix quoi. Tu sais Anta, boo gisee may insister boobu ba tey pour ñu gisee et tout, c'est juste que parce que j'ai beaucoup réfléchi et je me suis amendé par rapport ak li xew la dernière fois chez moi. Je reconnais mon erreur. Juum naa et bu ma sañoon vraiment vraiment nga baal ma et puis ñu jàll ci leneen quoi.
D'accord. Écoute, il faut qu'on soit sur la même longueur d'onde pour mën a eggale suñu relation. Tes histoires d'intimité avec moi, ça ne passera pas. Dama bëgg ñu teel ko régler, du ma bàyyi samay principe ngir say propre plaisir. Loolu dama bëgg mu leer léegi, ñu jàll ci leneen.
Xoolal, t'inquiète, y a pas de souci pour ça. Gis nga lu mel noonu dootuñu booleeti, dootuma la imposer ti dara. Je respecte ton choix et loo bëgg nay jàmm, man dama la bëgg nag yow tamit. Ah xoolal, à partir de maintenant je resterai sage comme une image.
Comme baax na.
Ma xamante nañ maa ngi yow wax de. Est-ce que tey mën naa jaar te kenn du ma wax Anta mi ngi nelaw? Xam naa ni keroog nelaw woon. Je sais, yow tamit maa la yar, xam naa la.
Waaw, baax na. De toute façon, y a pas de souci. Mën nga jaar. Anyway, gendarme bi sax nekku fa, dafa dem voyage.
Ah Lamine, kon li ma lay woo yëpp yaa ngi ci biir kër.
Bi nga woo maa ngi woon ci toile yi di.
Mën nga ni sama yoonu kër xamatoo fan la féete. Ah?
Lu tax nga wax loolu?
Déet, damaa gis saa yu ñu gisante rek man maa ñëw seet si la. Xanaa sa yaay wax lu sama yóbbante.
Ah si, wax na ma ko sax de, c'est juste que temps yi dama jàpp rek moo tax, mais wax na ma ko.
Amoo jot kay. Wóor na ma ni sa yaay moo dugg sama digganteeg yow ba tax amatoo benn yëg-yëg, amatoo benn considération ci man. Mais bul fàtte ni Fii ci kaw suuf amoo fi ku ma ëpp. Maag sa baay ñoo bokk ndey ak baay. Gis nga deret ji daw ci yaramam mooy daw ci sama bos te mooy daw ci sa bos. Waaw.
Sama yaay de loo ko wax tooñ ko, wax dëgg Yàlla, parce que ce message yëpp jotal na ma ko. Comme ni ma la wax rek, dama jàppoon fan yi moo tax déggoo ma.
Waaw, amoo jot, waaye man mi am jot, heure bu ma leen namee naa ñëw nemmeeku leen. Waaye bul fàtte ni gis nga ni ma leen nemmeekoo noonu ngeen war a soli seen dàll ñëw xool ci man lan laa nekk.
Kon léegi nga doog a fàttaliku ne nga am ay mbokk.
Nga ne lan yow?
Non, waxuma dara, dama war a liggéey. Xam naa dinaa la woo. Ok.
Allo.
Waaw Amina. Non, ça va bi dafa xaaf, c'est à moitié. Waaw. Aziz waxu la ne ñëw naa sa kër?
Waaw, wax na ma ko kay.
Amina, man ba ma ñëwee sax damaa yërëm Aziz. Mais Amina, da nga war a wut jànq.
Am naa jànq kay yaay, trois fois par semaine lay ñëw.
Yow bàyyi maa wax loolu. Trois fois dans la semaine doyul ci jànq. Da nga war a wut jànq comme da ngay liggéey. Boo mënul toog gérer sa jëkkër, wutal jànq boo xam ne à tout moment, à toute heure, su ko soxlaa dina ko jot.
Hey yaay, bàyyi li ngay wax nag, bàyyi li ngay wax, dafa teel.
Waa baax na. Léegi yow loo wax ci xew bi?
Déedéet yaay, li non non non, li nga fi wax yëpp man defuma ko de.
Luy jot daal jot na ba mu des dee.
Waa baax na, xoolal dama bëri ay patient tey, su ma wàccee dinaa fa jaar, jàppale ma rek.
Waa d'accord, à tout à l'heure. Bu ñëwee li ma ko bëgg a wax yëpp sax xajul ci téléphone. Abbas.
Elle peut venir. Waaw, la première patiente. Merci. Oui. Maaleykum salaam. Soxna si. Soxna si. Lu la dal? Soxna si, may wax ak yow, lu la dal? Lu la dal? Waxal ak man.
Allô?
Ah si, man nag vraiment erreur monumentale laa def. Je te jure. Ah si, man su ma xamoon yow laa jël sama salon bi. Bijou ak Agnès ñëwaguñu. Agnès sax moom on peut comprendre, moom c'est la première fois li dal ko, mais Bijou moom bëgguma sax wax ay waxam.
Ah, c'est bien comme tu le sais.
Te maa ngi nii dama am rendez-vous ci gynéco bi nii.
Lan la, lu xew?
Depuis que bi ma commencé gis sama règle ba tey sama yaay daf ma doon yóbbu.
Ma copine, yow yéen ñii da nga ko respecté, waaye man moom lu Yàlla xam doy na.
Mais yow tam il faut ngay dem di xooli gynéco de.
Tu as parfaitement raison.
Si, am na sama benn cousine fan yii rek la ma doon woo, day sañe day sañe, ma ne ko demal xooli gynéco. Ah si, ndekete sama cousine bi cancer du col de l'utérus la amee woon. Non, je te dis billaay. Moo tax yow tam da nga war a dem si di seeti gynéco ah.
Man waxuma loolu sax, wuy ma copine. Sànq damaa toog am lu nekk sama xel. Yow toogoo benn instant nii xalaat am doom ak Lemzo wala?
Yow tamit man maa mag loolu.
Mais pourtant loolu mën na accélérer seen relation yi ñaar de.
Nu mu métti métti moom vraiment su ma demoon bay am doom ma joxe la bon exemple amee ko ci néegu sëy yëfu ñàkk fayda yooyu du ma ko def.
Ah waa baax na, amul problème.
Waa d'accord, comme ci kanam. Ah, je suis obligée, comment faire? Foog ma xaar leen.
Complexe yaay Faatu tali jàll fa ngay jëkke, boo fa jógee nga wàcc dem marché Zinc Minam, jëlal ma fa dàll ak saak, wax naa ko Ousmane. Soo fa jógee jëlaat foofu rapide dem Masalikul ci Baye Moodu. Sama ñetti yow yépp na la ko jox, nga andil ma leen.
Waaw.
Am jëla 600 yi nga paas ko andil ma 400.
Tanta yow wër nga baj gewel Ndakaaru Njaay gépp di ci junni.
Waaw, ci rapide yow dina des ba nga jënd gerte caaf.
Tanta bul fàtte ne xew mi tàmbali na. Dugg ci rapide yi ñu tànc la ci sa dënn bi xotteeku ci loolu mbaa wóor na mbaa dinaa fekkee xew mi tante nag.
Waa léegi jëla junni bi.
Waa léegi tante man li ma war a sol nag.
Baye Modou wax naa ko mu rappier sel la 6 mètres defal la ko caaya, defal la ci faaru mbaam. Yow da ngay jaamu.
Mais loolu bëccëg gi la tante, te bul fàtte ne ngoon gi dama laa war a dar ni dartañaa foo dugg ba dugg fa, boo ajee nday jor ma aj càmmoñ tante nga def sa musóoru fàtte dembalaa li ngir pëtëxal ma topp lay sàjj.
Ma ne lii laa bëgg.
Ah waa tamit tante.
Man ku ma nuru laa bëgg. Bu ngoon gee xaalis jot a dugg ma jox la nga wékki ji. Yow solo la summeeku. Waaw Cey Xale bii de doon na ma ci solo ko summeeku.
yow koy de sa xol sedd tante. xaaral ma dem léegi ñëw.
Non, Ama Mbaye ak Mama Fall jar na 14 milliards.
Ñooy sama anti stress.
Musuma gis yaay ak doom bu mel noonu ruube rek.
Dañoo rakkaaju de. Ama soo waxee mu ne bisu laa doon.
Waaw, nee na man la nopp. Man la nopp de. Boy ci la ne ñëw nga.
Clémentine si loo ne. Agnès foo la nekkoon ba heure bi? Bisu moom moo woo téléphone ma naa ko xaar ñu ànd liggéey si. Xam nga Agnès lii du sa jikko.
Kele.
Du sa jikko de.
Eh Clémentine yee.
Kañ nga jël xaalis dama yóbbu ko.
Njëkk a yeewu da nga tëddaat. Kele bi maa ko yor. Xam nga yaay Clémentine waaye maa yor kele sama bi. Waaw ba muy moom. Te su ma ubbil kenn du fi dugg. Mucc.
Borom dépasse bi nag yow.
Borom dépasse na tëdd ak dépasse am stress sa koy rey. Kon wéroo jàppal ma ma ubbi Agnès. Jabaate ba bëgg.
Moom sa yëf ñëpp la ci làmmiñ.
Waaye yow ki ko géré nag mim dina jonn ñuy waat.
Ki lay bàyyi.
Ah mbas.
Agnès. Xoolal dama na woo ñëw ñu def compte jël xaalis bi nga dem banque, man dama am rendez-vous sama gynéco.
Zina lan laa dégg yow. Kele zina ko zina kolak yanu nga ko yanu na bal ba.
Xam nga yow Agnès yow t'avais l'habitude vraiment di dem seeti gynécologue. Mais ki nekk sa wet moom moo lay yóbbaale.
Muy layal boppam sa layu rafet woo ba pënd ba wuri.
Ay jigéen ngeen dem leen xool seen bopp ngeen seeti gynécologue moo gën ci yéen. Tout à l'heure.
Xar wu mel ni jëkkër yenu na bal bi da Ay jàppal.
ñàkk fayda yow.
Umpaañ.
Tay ji pare na.
Waaw umpaañ. Tons moom kañ lay ñëw?
Ah tons de woo na ma démb, nee na ci biir semaine dina ñibbisi.
Biir semaine bi. Voyage bi moom yàgg na.
Ba yàgg de.
Waa léegi nag.
Ah.
Loo koy waajal?
Waajal lu may waaj?
Ah yow xanaa namoo ko?
Ah yow kat xam nga ne sa jëkkër bu tukkee 2 jours sax nga namm ko, sàkkantuma ak bii ni mu yàggee.
Waa léegi nag ak nu mu yàggee nii teg si nga namm ko mu war a ñibbisi. Doo ko defal surprise bu mag, jënd say affaire say baax baax rangé la teg bu ñëwee gi fekk fi sama beneen umpaañ.
Affaire yu sew yan? Laay
Umpaañ xam na la ñuy def. Naa na sa ataaya vite fait nga pare ñu ànd ma dugal la si ay quelques ruq nga jënd say bagage yu baax bu ñëwee nga defal ko surprise.
Man de jommi naa yow xale bu ndaw bi foo ma yóbbu?
Yan ruq naa la ataaya rek nga topp ma rek.
Tukki daal takkal ma sagar boo tukki mais ki du as.
Waa Bass, yow lay def fii fajar gi?
Xoolal maire bi laa doon doxal quelques commissions yu ndaw a ndaw.
Yow di nga doy waar sa faux business bàyyi goo ko ba léegi.
Kañ nga jógee voyage sax?
Ñëw naa bu yàgg.
Cum Dakaaru Njaay a ngoog.
Yow ma wala yu baax fi nekk. Salaamaaleykum.
Ok.
Waa Adama, ça va?
Anta ci loo nekk?
Maa ngi nii.
Mbaa yaa ngi si jàmm?
Tey dama laa indiloon sama umpaañ.
Soxna si, na def?
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Mbaa yaa ngi si jàmm? Ça va, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax.
Ça va bien.
Dama la kaa indiloon nag pour nga woon ko ci bagage yu baax yi.
Kii dañ koy woon ba ma dem milieu ma xool.
Ci xëy na
Bala nga xam ne moo neex sax nga tànn ko.
bonbon de minuit la la wax daal.
Caramel bi ah. Am na caramel bi ci la bu neex la, macha Allah.
Kii bi neex na.
Voilà, bi may caramel.
Caramel.
Waaw Bass, wuy ma, yow léegi ci loo nekk?
Mais samay business dugg génn kërti kërti dox di organiser, xam nga, di jéem a progresser, di dem ci yeneen i level yu sori sori tamit ma ci nekk every time.
Kon yaa ngi sa affaire njuuj njaaj yooyu, sa faux business yooyu, ba léegi nga ne doo ko bàyyi.
Yéen xoolal, nekk leen fi di minimiser sama business. Damay jékki-jékki xoolal ma jënd équipe Angleterre yu mag yi, xam nga, am levelu Cheikh Amar, commencé tugg ak ay Bill Gates, ngeen naan moo ne fi la doon nekk ak yooyu. Leen ma xool rek, damay jékki-jékki xoolal ne fëx naaw dem ci kaw.
Loolu de damay bàyyi ba gis ko soo ko war a mën a gëm.
Nga neex, mais yow kañ nga fi?
Moo man léegi ma def fi un mois de. Foo nekk?
Yow mi def nga jël job Sangomar un mois, dégguma la, gisuma la.
Noo may gisee, noo may tegee bët, nga nekk sa njuuj njaaj rek doo mës a teg bët.
Bàyyi yooyu. Mais boy, li ma la doon tegal foo ci toll?
Mooy la noonu.
Ah mais bon boy, bul dof yow, man ak yow on avait entamé une relation, xanaa koo fàtte.
Commencé ti nga comme que yow moo abandon bokk ci sa dictionnaire. Yow wax jooj laa bëgg nga tegee ko nele te jàll ci leneen.
Yow tu sais que man j'abandonne jamais. Moi je suis un bédouin. Man bu ma xasee ba matt tant que daggul du ma bàyyi. Yow xam nga ni je t'aime beaucoup boy, anyway I love you. Dama bëgg ñu life man ak yow mu neex. Ay ngay def waay.
Waaw baax na, lu tubaab bi naan tout rêve est permis. Nekkal fii di gént rek. Te wuy ma sax, fii moom fi commencé liggéey yàggul. Je veux pas faire mauvaise impression. Jugal nànk, après bu ñu paree ñu continuer waxtaanee loolu.
Voilà, bu ma bëgg nga xam ko, yow man ak yow dañu nobante par la force doole mbaam. Mu neex la mu naqari la.
Waaw, c'est ça, c'est ça, dëgg la kay.
Tu m'appartiens.
Yow dama rek dinañ waxtaanee loolu.
Dañu nobante comme Jaleeg Fatou Mbaye par la force doole mbaam.
Comment?
Allo, waaw fils, naka mu?
Waaw doom day, ci loo ne?
Waaye nice. Non, Ndeya laa ñëwoon seet si, dégg naa dafa feebar la, ma ni xaaral ma jaarale xoolal la. Mais dafa mel ni newoo fi de, gisuma fi sa oto.
Effectivement, maa ngi nii, je m'apprête à descendre di wàcc, mais j'avais promis à Anta su ma paree nii fa laay jëm pour ñu gisee ma ak moom.
Tey sama waaj. Waa dara, waa méttiwul, baa ma dugg kon xool ko moom vite fait, comme ça mu gisaale sa petite sœur la sax, mooy sa xale bi, xool nu mu mel, mu ko yàgg maa sonal ak moom.
Waaw baax na, léegi yow après nga wax ma loo ci xalaat rek, nga wax ma sa gis-gis.
Waa neex na, neex na, kon ñu déggoo ci kanam. Waaw, yes, jaajëf. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Waaw. Na nga def?
Waaw, ça va maman, ça va bien.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ça va, ça va, sant bu baax. Kii laa doon seet si, Ndeya.
Alhamdulilah. Ah.
Man la Lamine, ñoo bokk fi ñuy liggéeyee.
Ah d'accord. Ah.
Dama yëg que ni dafa feebar, ma ni xaaral ma jaar fi xool nu mu def.
Waaw, wax nga dëgg de, Ndeya ci néegam laa génnee léegi. Fan yëpp dëgg la dafa tawat. Waaye nag malheureusement ak garab yi muy naan nii day teel a tëdd.
Dëgg la, lu laa dégg.
Instant bi nelaw na.
Ah ok, je comprends, je comprends, y a pas de problème, je comprends.
Loolu la rek. Mais agsi ci biir.
Non, garaawul, baa ma daw, dama doon xaaral ma def fi crochet rek xool nu mu def. Xool ndax mi ngi tane.
Te nga agsi toog tuuti yow tamit.
Non, garaawul, baa ma daw beneen rek.
Yaa ngi yàq waxtaan bi de.
Non, dama ko fi ñëwaat incha Allah, naa fi ñëwaat.
Aha.
Sant bi naka la?
Njaay la.
Ndiaye. Diallo la, Diallo, Diallo.
Waaw, Njaay la. Diallo Jere. Diallo Diarra. Jërëjëf Diallo.
Ok maman, maa ngi daw bu beneen incha Allah. Ngeen seetal ma ko bu baax.
D'accord. Merci beaucoup, c'est très gentil.
Allez, merci. Allez, au revoir.
Jërëjëf waay Diallo. Yow ku baax nga. Merci.
Léeg-léeg yii tey da nga am gan, kaay.
Papi Laye, c'est quoi encore?
Kaay kaay, am nga gan, mu ngi ci salle bi.
Ganu lan?
Kaay rek, mu ngi kaay.
Ko kan la?
Kaay bu ñu di ko xam nag.
Lenzo.
Oh waaw, kaay kaay.
Lenzo moo ñëw.
Kaay rek.
Ah.
Waay.